Balaa maa def dara, maa ngi sant Yàlla, jul ci Yonent bi, sant sama ñaani waajur, di leen ñaanal. Bon, Yàlla fu ñu tëdd, Yàlla yërëm leen fa, xare leen àjjana te yéexee ñu ñun. Bon, maa ngi nuyu aussi waa Pikine ñëpp quoi, di nuyu sama koñ fu ma jógee, Colobane, Parcelles, Médina et tout ça, di nuyu sama label Ice Bunny Music, di nuyu staff bi ñëpp, di nuyu ñëpp quoi. Bon, Paco Wina, artiste rappeur, maa ngi juddoo Kaolack, maa ngi yaroo Dakar. Wina bi, bon, jógee na si depuis ma nekkee boy, dama bañoon défaite quoi, tu vois. Aussi dama doon rap battle quoi. Rap battle mooy si mbedd mi di rap, xam nga, di sànnante ay pic, di clashante, affaire yooyu noonu quoi, xam nga. Mais Yàlla da doon def dama doon gagné quoi, du ma perte. Après tur bi foofu la jógee, gars yi wooyee ma ko Paco bi. Pa Modou laa tudd, xam nga, à chaque fois ku tudd Pape dañ koy wax Paco quoi, tu vois. Léegi fa la jógee quoi, Paco bi fa la jógee, Wina bi si rap mbedd fa la jógee, gars yi jox ma tur boobu. Bon, li ma dugal si rap moom aussi, dama amoon benn frère, benn grand frère, maa ngi koy big up au passage, Youssoufa Sarr quoi. Moom da doon rap, ñu ngi ñoom mu ngi nekkoon si benn kuréel gi posi, tu vois. Da ngay gis ne à chaque fois bu ñu ma doon jàngal ba may def CM2 yooyu noonu, su may jàngal rek day nekk di rabaale ay texam quoi. Fa laa commencé di ko këru, bu ñu toogee si boolu añ bi ma koy rap, après mu may, xam nga, mu may dóor affaire yooyu. Fa laa commencé daal. Léegi ñu dem ba nga xam ne ñu ma doon àndal yëpp ay rappeur lañ, ay rappeur rek laa doon àndal, mais dama doon bind texte. Texte bu ma njëkkoon bind, sama yaay la woon, temps mu ngi dund quoi. Après ma koy bindal, ma ne foog ma wëyal ko quoi, ak lu métti métti foog ma wëyal sama yaay. Ma commencé bind texte bi, si la dem ba mère bi commencé décédé quoi, sama mère bi décédé quoi. Si laa commencé, si laa def benn son ñu koy wax jiri jirim quoi. Après son bi ba mu génnee, fa laa commencé dugg si milieu bi. Maa ngi fàttaliku boobu maa ngi Gambie, Gambie laa nekkoon. Sama yaay ba mu décédé, dañ ma yóbbu Gambie ci famille bu nekk foofu noonu. Fa laa commencé di rap battle, affaire yooyu, génnee benn son, son bi am buzz quoi. Ma commencé son bi Sama Xolo Tooy la tudd. Sama xolo tooy, sama xolo tooy, sama xolo tooy, ma jooy woo yaayooy, ana sama baay booyo. Sama xolo tooy, sama xolo tooy, ma jooy woo yaayooy, ana sama baay booyo. Noonu la quoi son bi, waaw. Mais nag fàtte naa texte yi parce que yàgg na quoi, sincèrement fàtte naa ko. Non, defaguma album, waaye defaguma album, mais actuellement si 2020 bi ñu ngi si waaj benn projet. Projet bi EP lay doon wala mixtape. Son yi yëpp instant yi des na ay trois sons et quelques yooyu noonu waaye. Mais xam naa ne 2020 bi na ko gars yi xaar quoi, dina ñëw. Son yu ma defagum, def naa ay single, def naa, mu ngi YouTube, soo tapé Paco Wina di nga ko am. Def naa ay son Bugatti, ay Maala Ñaawal, extra extra. Damay def ay série freestyle nag sur Instagram quoi, sama page Paco Wina la tamit aussi. Chaque vendredi dama fa doon def benn série freestyle chaque vendredi. Son yi mu ngi durer une minute, mais dafay ànd ak vidéo. Man nag concentré wu ma woon, talent bi mu ngi fa woon, mais concentré wu ma woon, tu vois. Da ngay gis que ni, xam nga, situation yi ngay nekk, da ngay dem di xoslu, xam nga, comme gars yi ñu si concentré woo du nekk benn, da ngay xoslu, da ngay xoslu. Mais ba ma si concentré wu, mu ngi nekk en 2018, ma def benn son yóbbu ko, xam nga, si télé yi. Après gars yi teg ko, xam nga, gars yi di ma bëggee: da nga am talent, da nga am talent, da nga war a def, da nga war a concentré wu, da nga war a concentré wu. Son bi Maa la ñaawal la tudd, Maa la ñaawal. Yeah. Maa la ñaawal nee la doo si dara, demal dina tekki nee la gisuma lu may téye woo, am naa ñaanu moomi woo, am naa ñaanu daadi woo, booy wax si man ko na la wër. Milliard laa bëgg a compter, milliard laa bëgg a compter, ñu naan ma dënga kon. Gis nga booy soma songee di nga xeex ak sama koñ, su ma yeewu nuyu laa lay rombee, lu tax nga may bëgg a tooñ? Boo gisee may tux booy siisa bàyyi maag lii ma buuga life bu sof, life bu sof si lañ lay bëgg a dugal. Booy life lu neex ni suukar, say noon ñu lay bëgg a tuutal. Dof bi, dof bi moo ngi, moo ngi fi, ñëpp bëgg xaalis, money, money. Bon, son bi dama amoon interview sur Vibe Radio quoi, avec Digital Show, mardi Bee su ma juumul bu si topp. Léegi ay mardi bi si boppam, ay 16 heures, ma gis ne actualité bi corona la. Ma ne pourquoi pas du ma def benn son corona, parce que su ma fa demee foofu noonu di rap, di rap te sans ma sensibiliser gars yi. 16 heures mu ma fekk studio, ma ñëw wax ak Talla, maa ngi koy nuyu, mooy suñu ingénieur de son bi, suñu label Ice Bonny Music. Ñu waxtaan, ma tegal ko son bi, mu ne ma: "Booy, lii nañ ko enregistré quoi, nañ ko prise." Ma tegal ko 16h30 vite fait, fekk 18 heures, 20 heures, 20 heures la ñu war a àgg, la war a émission bi war a am Vibe Radio. 16 heures ba 18 heures moins, son bi pare. Ñu dugg si oto bi sax, maa ngi déglu son bi, mais son bi, parce que nu ma ko joobee quoi, tam ma di joobee noonu son nag, di ko déglu, son bi joxuma dara quoi. Mais bañ demee ba si émission bi ak son bi daw rek, ñëpp bëgg ko, macha Allah quoi, gars yi di ko bëggee, xam nga. Après mu bett ma quoi, mu bett ma, macha Allah. Mais dama gisoon que ni tamit comme corona bi, monde bi yëpp mu ngi rey ay nit ñu bëri, xam nga, mu ngi rey nit ñu bëri, surtout ba mu dugg see Sénégal. Gars yi war nañ éviter, moytu, fagaru, parce que feebar boo xam ne leen nii dafa gaaw ci wàlle, dafa gaaw ci rey quoi. Foog ñu moytu ko quoi. Loolu laa doon wax pour mu ñu sensibiliser, état bi jël si ay matuwaayam, extra extra. Démb gis naa benn vidéo, sama grand frère, maa ngi koy siyaar, ni dof ki la, mu def benn genre yi selfie la nii quoi, di ci wax, mu ne jeunesse bi, parce que ay laas lañ quoi, parce que soo gisee nu ñuy doxalee, feebar boo xam ne nii mu ngi rey ñaata nit, aussi mu ngi yàqal ay nit ñu bëri seen liggéey, dëkk bi doxatul, tu vois, ñëpp fii ñu fi nekk ñëpp seen business arrêté na, kenn kenn jaayatul, kenn defatul dara à cause de maladie bi corona. Xam nga, message bu may lancé mooy jeunes yi ñu bàyyiwaat seen xel quoi, bu baax lu ñuy def. Affaire bi foog ñu jël ko au sérieux quoi, parce que dafa sérieux quoi. Avant 20 heures mu fekk la sa gàlle nga toog, comme ni ko état bi waxee, ñu defee ko noonu quoi, moo gën affaire yi ñuy def, affaire yi kaañoo amul njëriñ quoi. Foo ñu delloowaat suñu xel quoi. Loolu laa amul lu may wax si jeunes yi quoi. Pour man, question yi gën a am solo wax nga ko quoi, wax nga ko. Li may def mooy xanaa di bëggee samay nit, di fi ma jógee et tout ça. Ice Bonny Music, sama label, ñoom laa njëkk a bëggee, parce que ñu ngi ànd ak man ci liggéey bi depuis le début, bàyyiwuñu. Xam nga, Talla BTB, suma ménager, ay ñoom Grand Lay, ay ñoom Pamatar, maa ngi wax ñëpp, staff bi, Dixie Flow, extra extra, ak sama famille Kaolack, ñi ma bokkal ndey ak baay, sama famille yëpp, ñi ma bokkal ak sama maam Colobane, extra extra, waa Gambie ñëpp, di nuyu àdduna bi yëpp quoi. Aussi di nuyu waa Pikine yi, ah, si invitation bi rafetlu naa ko, kontaan naa si quoi, waaye trop.